Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Arrahma, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene dikk ak yéen ci weneen programme bu bees boo xam ne dañu fas yéene di ci ànd ak yéen samedi bu nekk boo ci waxtu wi, mu jëm ci jàngale xam-xam bu jëm ci wàllu naxwu. Naxwu nag buñ ko waxee mooy li ñuy wax grammaire ci arab, maanaam li ñuy wax grammaire ci français moo tolloog naxwu ci làkku arab. Mooy règle yi nga xam ne ci la ñuy jàng naka la ñuy waxe, naka la ñuy binde arab ba mu jub te dëppoog waxinu arab. Loolu nag di lu ama am solo ci jullit bi ngir mu xam ko, ndax xam ngeen ne lii di alquran ak interprétation alquran te muy waxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam di hadis, ñaar yooyu ñooy delluwaayu jullit bi ngir mën a xam diineem, te ñaar yooyu yépp dafa ñëw ci làkku arab. Kon boo déggul arab doo mën a dégg dëgg-dëgg alquran ak sunna. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne inna ja'alnaahu qur'anan arabiyan la'allakum taqiluun. Alquran ji dañ koo def mu wàcc ci làkku arab ngir ngeen mën koo dégg. Bilisaanin arabiyin mubiin. Borom bi wax ne alquran ji dafa wàcc ci làmmiñu arab bu leer naññ. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo doon firi alquran, ndax kat bu nu ko firilul woon duñ ko mën a dégg, moo nu ko firil ci ay waxam, firil nu ko ci ay jëfam. Yonent bi ko doon firi moom itam di ko firi ci làkku arab. Kon ngir nga mën a dégg alquran, mën a dégg sunna, faww da ngay dégg làkku arab. Ngir nga mën a dégg làkku arab nag da ngay jàng xam-xam bii di ilmu naxwu, xam-xamu naxwu nga koy jàng door a mën a dégg làkku arab. Kon day mel ne dañuy wax ne mën a wax ne mi ngi bokk ci furuudul kifaayaat, farata yi nga xam ne maanaam jullit ñëpp sañu ñoo maase bàyyi ko, waaye gox bu nekk ay jullit yu ko do yu ca doy danañ ko taxawee, bàkkaar ba door a wàcc ña ca des. Waaye bu ko jullit ñëpp maase sàggane, su boobaa jullit ñëpp dañuy yenu bàkkaar, ndax kat maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Loo xam ne dafa am lu la war te li feek defoo lii doo mën a àgg ca warif woowee, kon loola nga xam ne moo la cay àggale moom itam day daal di nekk weneen warif. Te dégg alquran sunna dafa war jullit ñi. Waxuma ne nag dafa war jullit bu nekk mu dégg ko, waaye dafa war jullit ñi ngir ñu dégg ko, am ci ñoom ñu ko dégg ñu doy man koo jot li ñu ci des. Ñooñu nag ngir ñu dégg ko faaw dañuy dégg làkku arab, te ngir ñu dégg làkku arab jàng xam-xam bii di naxwu du ca mën a ñàkk. Loolu moo tax kon ñu bëgg a tàmbali ci daara jii di Arrahma jàngale xam-xam bii di naxwu, tàmbale ko ci téere bu ama am solo muy téere Ajrumiya. Al Ajrumiya, sëriñ bu ñu wax Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Daawud as-Sanhaaji moom moo ko taalif, te gën a siiwee nag ci Ibnu Ajrum. Ibnu Ajrum mooy turam yi mu gën a siiwee, waaye turam dëgg-dëgg mooy Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Daawud as-Sanhaaji. Moom moo taalif téere bi, muy téere bu ama am solo nga xam ne boroom xam-xam yu baree baree bari ñii saraa nañ ko, ñii wayaat nañ ko. Amaa ñi koy jàngale ak barab yi ñu koy jàngalee moom bari na lool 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 lool, ndax am gu ma am solo, waaye tamit am xabul ci loxol jullit ñi, ñu fonk ko lool. Kon nag téere bii ñu fas yéene jàngale muy al Ajrumiya, dañoo tànn sara bi nga xam ne moom la ko seex bi sara, muy Seex Muqbil Ibnu Haadi alwadii rahimahullahu taala wa askanahu fasiha jannati. Qaala al musannif Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Daawud Asanhaaji ashahir ibnu Ajrum rahimahullahu taala nee na: alkalaamu huwa allafzu almurakkabu almufiidu bilwadci. Loolu mooy bindub tay bi.
Alkalaamu huwa allafzu almurakkabu almufiidu bil wad'i. Jàppal ne lii mooy suñ bindub tey buñ ko faram fàccaa. Arab dafa am nañu wax alkalaam. Alkalaam nag buñ ko waxee nee na la mooy wax, mooy baat, kaddu. Mu ne kaddu goo xam ne kaddu gu ñu toggale lay doon, waaye buñ ko toggalee ba noppi gu am njariñ lay doon, waaye tamit dafay am ab jubluwaay, am aw tër wu dëppoo ak tëriinu arab. Mu ne allafz, lu tax mu ne kon alkalaamu huwa allafz? Mu ne alkalaam mooy allafz. Allafz buñ ko waxee dafay nekk kaddu goo xam ne dafay ànd ak ay xaraf génne ci gimiñ, du nekk bind waaye tamit du nekk isaara. Boo junjoon dara ci sa baaraam wala nga bind dara ci suuf, loola kenn du ko tudde lafz, kon du mën a nekk kalaam. Kalaam faaw day nekk lafz, kon day génne ci gimiñ, waaye tamit dafay toggale ko ci ay xaraf. Mel ne nga ne Zayd wala nga ne Omar, su ko defee mu daal di nekk lafz. Lafzoo ngi noonu. Kon lafz du ci mën a ñàkk, waaye lafz képp ko doyagut ngir mu mën a nekk alkalaam. Lafz doyut ngir mu mën a nekk alkalaam, waaye day nekk almurakkabu. Lan mooy almurakkabu? Mooy loo xam ne dañ koo toggale. Buñ ne dafa toggali ko nag mooy dafay mat ñaari baat te la ci gën a néew. Ñaari baat mooy li ci gën a néew, mën na koo ëpp nag. Mel na nga ne qaama zaydun, qaama taxaw na, zaydun zayd. Gis nga ne loolu ñaari baat la, kon tarkib am na, waaye tamit lafz dugg na, ndax dañ ko wax ci làmmiñ, binduñu ko, isaare wuñ ko, te it nekk na ñaari baat, nekkul benn. Kon almurakkab, bu ñu almurakkab taxawut nag mu nekk ba tey alkalaam de, ndax ba tey dafa nekk, dafa war a nekk wax ju am njariñ. Moo tax mu ne almufiidu, nga xam ne ki koy wax bu waxee ba daaneel, kiy déglu amatul lu muy xaar, xam na liñ ko wax. Ki wax tamit dañuy xam ne àggal na. Moo tax mu ne huwa ma afaada faidatan tammatan yuxsinu sukuutal mutakallimu alayha, yaxsunu sukuutul mutakallimu alayha. Mooy la nga xam ne buñ ko waxee dafay rafet, ki wax man faa taxaw, te ki doon dégg xam ne li mu dégg maanaam mat na. Mel na nga ne xaama zaydun, zayd jóg na taxaw, wax jooju mat na sëkk. Kon mooy almufiid. Kon nekk na lafz ndax génn na ci gimiñ, composé wu ci ay xaraf, waaye tamit nekk na murakkab ndax mat na ñaari baat, waaye nekk na it mufiid ndax kii wax mën naa noppi, kii déglu dana am lum jariñoo ci wax jooju, waaye nag am na lu des. Na nekk nag bil wadi. Bil wadi gii nag dañ ci am ñaari déggin. Benn bi mooy bil qasd, maanaam na fekk ne moom moo ko jublu, waaye du cee génne da ko wax ci gént, su boobaa dootuñu ko tudde kalaam mufiid. Wala da ko wax ci mandite, wala bi mu koy wax daal amu ci benn jubluwaay, da ko wax mel ne koy farek, su boobaa yëpp du nekk alkalaam. Beneen bi mooy na dëppoog tërinu arab. Kon lii la ñuy wax alkalaam ci làkku arab. Ñu gën a ñëw nag ci misaal yi ak faram fàcce gi ngir mu gën a leer. Kon nag ñu ñëw ci misaal yi ngir mu gën a leer, ndax dañoo wax ne alkalaam buñ ko dee wax ci làkku arab mooy al lafz, day nekk baat bu ñu wax, du nekk bu ñu bind, du nekk ab joxañ, waaye dañ koy wax mu génne ci gémmiñ, muy lafz. Waaye day nekk almurakkab, dafay toggalikoo ci ñaari baat wala lu ko ëpp. Toggalikoo googi nag dafa am ay xeeti toggale yu bari ci arab yoo xam ne benn rek lañ ci jublu, te biñ ci jublu mooy at tarkib al isnaadi, boobu lañ jublu. Waaye lu demee nekk at tarkibul idaafi wala at tarkibul masji wala yeneen xeetu tarakib taxul ñuy wax. Kon tarkib bi ñu jublu fii mooy at tarkib al isnaadi.
Lan moo wutale yeneen tarakib yi? Xam nga boo nee qaama zaydun, boobu mooy biñ jublu. Qaama zaydun, loolu tarkib la, mooy tarkibul isnaad yi, jël alxiyaam wéer ko ci zayd. Waaye boo ne woon Abdullahi mu nekk tarkib idaafi, loolu doyut. Boo ne woon Sibawayhi wala Ba'labak mu nekk tarkib masji, ba tey loolu doyut. Waaye faram-fàcce gu xaw a yaatu gi it dañuy bañ mu jaxase kii door a tàmbali, moo tax dañ naan rek almurakkabu ba di buñ toggale ci ñaari baat. Kon daal alkalaam ci làkku arab dafay nekk lafz, baat bu génne ci gimiñ, nekk murakkab di liñ toggale ci ñaari baat, nekk mufiid di lu am njariñ, nga xam ne kii wax mën naa noppi, kii dégg am na lum dégg ci wax ji. Waaye nekk bil wad'il Arabi, ci ak jubluwaay, waaye ba tey dëppoo ak tëriinu arab. Kon ñu ñëw nag ci misaal mi. Buñ ne al ilmu noorun, al ilmu noorun, loolu kalaam la, ndax yiñ sartoon ci kalaam yépp dajee na ci, yiñ sart ci kalaam yépp dajee na ci. Al ilmu noorun, xam-xam ak leer la. Gis nga ne toggalikoo na ci ñaari baat, waaye tamit génn na ci gimiñ, waaye tamit am na njariñ te ki ko wax da koo jublu. Asumtu xikmatun, noppi xikma la. Ñaari baat yooyu tamit kalaam la. Asumtu xikmatun. Bi nga ne asumtu, boo ne woon cell, kenn du xam loo bëgg a wax. Soo tëboon tëb daal di ne xikmatun, kenn du xam loo bëgg a wax. Waaye boo boolee ñaari baat yi nag, mu daal di nekk lu ñu xam. Loolu la ñuy wax alkalaam. Am na ñu koy tuddee jumlatul mufiid, jumla ju am njariñ. Noo ko ci waxee benn la, alkalaam wala jumlatul mufiid. Ba tey bokk na ci misaal yi, boo waxee ne fitta anni assalaama, maanaam def ndànk, mucc ma nga ca, mucc mi ngi ci def ndànk. Yii yëpp dañ koy tuddee alkalaam. Boo ne woon istaqim, jubal, loolu alkalaam la, ndax istaqim dafa nëbbu anta, istaqim anta. Kon bi nga ne istaqim yem ci, ki lay dégg day xam ne moom ngay waxal. Kon ñaari baat yi mat na, donte ne benn bi dafa nëbbutu ñëwut. Istaqim. Boo ne woon isab, demal, ba tey loolu kalaam la, ndax benn baat ngay dégg waaye ñaari baat a fi nekk, beneen bi dañ koo nëbbu. Izhab anta. Kon loolu mooy alkalaam. Kon loolu moo doonoon suñ bindub tey. Mbokk yi dañ ko topp, ku ci am loo xam ne lënt na ko mu bëgg koo laajaat, mën na koo laaj. Naxwu nag, ki nga door a tàmbali jàng day mel na lu jafe ci moom lool, waaye lu yomba yomb la. Boo ci ubbeekoo rek day daal di yomb lool, comme ni ko Cheikh Ousseymin waxe. Naxwu ñu bari dañoo jàpp na dafa jafe lool, waaye lu jafe ak soobu la, waaye boo xasee soobu ba ci biir nag lu yomba yomb la. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.